Kàppe kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 janvier 2024 ci Arène nationale, daanaan bu mag moo organisé journée des espoirs la ko tuddee, Momo Production, Modou Baye Fall, du xam ngeen ko. Mbokk yi, déglul grand combat bi, Anaconda moo fa war a jàkkaarloo nag ak Boy Sey numéro 2, lamb jàmbaar, lambi ndaana. Combat boobu la jël daal di koy tuddee Go Fay mi ndaw ñi bëgg, mi ndaw ñi yaakaar, di jàmbaar bu mag. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante Ngel Jonn menn mi ak Kaani Sadam mi saf sap. Lamb jooju la jël daal di koy tuddee Balla Mbaye, opérateur économique, war a ànd ak waa Allemagne yépp ñëw. Mbokk yi, bébé guy gi dina fa jàkkaarloo ak Yankaaw numéro 2. Combat boobu la ñu jël daal di koy sargalee le roi des arènes, l'incontournable Modou Xarañ Lo, ndax njàmbaarte. Mbokk yi, Mbay Kadam dina fa jàkkaarloo ak bébé Ama. Lamb jooju nag lañu jël daal di koy tuddee Papa Ndiaye, borom Touba Belel, Papa Ndiaye bu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, invité d'honneur yi, Momo Production ne Alioune Fall bu Thiès, ambassadeur waaye taalibe Serigne Saliou, Mor Ngom, directeur général Xelcom Bache, Sa Touba, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, Masila Diop, Abdou Ndiaye di rakk ci Goro Sock, Ablaye Saré borom di foncé, Chéri Mame Dia, waa Xelcom automobile, waa Njengom, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, Momo Production ne bésu le 28 janvier fête la war a doon pour lamb, moo tax mu ne entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Ci Momo Production dafa bëgg bégalante ak amateur.
Nga ni As Cissé ngi nii, roi de laa koy woowee moom.
Waaw, roi la de, waaye.
Est-ce que yow du ma la woowee futur?
Ah oui, futur kay. Roi bi juddu na.
Ah déet, roi ba kay nga parcelle.
Xam nga roi ci histoire, bu musaan a génn ñëpp dañuy sujoot, maa ku mu gëdd nga daw. Loolu mooy roi.
Ah, roi bi nag.
Waaye roi boo xamante ni gaa yaa ngi taxaw jënd ak yow di la saaga ak a sànni xeer, nga ni nem.
Roi bi nag ñëpp sujjoot nañ de.
Kan moo sujjoot? Ñam xanaa ñamu daan ñoo sujjoot, mais ñamu daanul du ñu sujjoot.
Yéen waa Pikine entraîné wu leen fi, lël fi Ama Baldé, lël fi Boy Niang, lël fi Eumeu Sène.
Caaroy ci département de Pikine la bokk.
Lël nga ba tàyyi de. Indi mu daan.
Kan la ñu lël indi ko mu daan?
Eumeu Sène.
Waaw, loolu dogal suñu borom.
Yamu leen ca.
Waaw.
Ngeen lëlaat Ama indi.
Boy Niang deful loolu Géejawaay.
Ngeen lëlaat Boy Niang indi.
Ndax Boy Niang defu ko Géejawaay?
Waaye Boy Niang du roi.
Waaye bu jeexee jeex na.
Kon jeex na.
Jeex na. Na ma may sens.
Kon Boy Modou Lo bu doon jël.
Lamb du ak maas, dabante la.
Modou ngay waxal de.
Condition yi taxawoon ba mu bëreeg Boy Niang, yooyu condition moo taxawaat pour mu bëreeg Balla loolu rek rek. Xam nga ku leen loolu la.
Ku ko yob rek. Babacar daa génn seen diggante wala kii wala Sitor wala Malick.
Wala.
Wala Malick, dama ne ku yob Modou.
Ku yab Reug Reug nga wax.
Ku yob Modou laa wax.
Non, da nga war a ku yab Reug Reug da nga ne génnagul seen diggante. Arbitre daa génnul seen diggante, loolu nga war a.
Père, ñeme nga borom ngeen bu zone bi de.
Maa ngi gërëm à Cissé ndax ba mu jotee ay reliquat ba daf maa jox tàndarma.
Tàndarma ba xamoo lu mu ci def nag. Tàndarma ba nag yéen xamu leen lu mu ci def.
Ménager yëpp la jox tàndarma.
Mbaa joxu la musiba.
Day maa ne kenn jox ma dërëm bu la ma ci lim de, man
Waxati loolu waaye tamit.
Père, delloo ko lim la jox.
C'est nous dans nous.
Ragaloo loolu.
Na ma may sens. Wala ñu jox ma la dajeer.
Non, Lac de Guiers moom xëy na kay ngeen jël ñaari avance, waaye ragal naa jubóo dina am digganteem ak Jamaïcain.
Man nañ ma jox la daguerre.
Lac de Guiers mi fi ñëpp bàyyi, père, bàyyil ko fi ñëpp bàyyi, ngeen da nga koy jël.
Mais loolu moo baax. Làmb dafa bëgg combat boo xam ne dañ naan ëy. Waaye gars yi sonn nañ ci ñaari VIP yi mayante sens. Amatul.
Kon yéen ak Lac de Guiers jàppante bëre day am force.
Bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre. Loolu moo fay am.
Bëgg xeex xeex.
Bañ xeex xeex. Xam laa lay wax de.
Mais qualité bi nga am ci Reug Reug jaaxal na ma. Jaaxal na ma.
Dama la wax léegi ni la làmb du
Maas.
Maas dabante la. Wax naa la ko. Loolu moo ñëw nii. Ma wax la ni la ci histoire AMVS, ñi nga xam ne ñooy joxe meilleur lutteur, ñi ñu ko joxagum ñëpp ay roi des arènes.
AMPS.
ANPS.
Waaw.
Ñi ñu ko jox ñëpp roi des arènes. Mais 2017 jox nañ ko rek. Mu dem jóge fa dem jëli francophonie, te ci bëre dóor lañ ko ko jox. Mu dem jëli francophonie, dem jëli drapeau chef de l'État poids lourd, Franc moomu la daan. Retourné dem NMA di compétir ba dajeeg champion du monde boo xam ne sept fois la del daan ko, dellusiwaat ci arène bi ni jox leen ma benn mag ma seet nu may def ak moom. Moo tax man la condition yi Modou Lo jële woon Boy Niang, yooyu condition moo taxawaat ci diggante moom Boy Reug Reug.
Maanaam la Boy Niang prouvé woon ba Modou Lo jël ko, Reug Reug prouvé na ko.
Balla Gaye la daan.
Waaw.
Balla Gaye daan ko ñaari yoon, mu jox ko sax.
Waaw.
Tey jii la.
Bombardier ko daan.
Beneen bi samedi la. Beneen bi samedi la 20 heures.
Loolu rek leneen amul.
Tey Samedi 20 heures.
Suñu amul nag Lac de Guiers, waaye Lac de Guiers na ñëw. Ñu gite ŋaase ba mu saf sàpp nag.
Kon Reug Reug yow tiitaloo ko kenn.
Non, xam nga mbër dina toll foo xam ne bu yegsee dañ ko war a nangul.
Waaw.
Fii nu toll nii.
Ah.
Moom dañ ko war a nangul.
Luñ ko war a nangul?
Ni li muy def ngëm-ngëm la te mën na ko.
Làmbatuwut.
Te làmbatuwul, mais ay VIP yuy mayante sens seen biir rek, yooyu moo fi jeex.
Kon Reug Reug négocié wul.
Foofu ma réew ma li ma lay wax ni kafuma ji, réew ma ci. Je défie nag tous les VIP. Amul bokkuma ci, amul ñoom ñëpp laa wax.
De A à Z.
Ku ci pare ñëwal.
Siteu rek ngeen fi bàyyi.
Kese. Baye Ndiaye ngi taxaw yor saak. Ah, Makan Mbengue ngi taxaw yor saak. Lig Nicolas mi ngi taxaw yor saak. Mansour Ba mi ngi taxaw yor saak. Kon VIP bu fi semé.
Jamaïcain ngi taxaw yor saak.
Jamaïcain ngi taxaw yor saak.
Waaw.
Mais VIP bu fi semé.
Est-ce que xam nga Jamaïcain ak Lac de Guiers léegi ñu jubóo?
Jamaïcain Baax na.
ak Lac de Guiers léegi ñu jubóo.
Way laa la am.
Mais yow Modou Lo la gënal nag.
Dama ne soo amul li nga bëgg nga dem wuti leneen.
Modou Lo sax dafa
Làmb ji nekkuñu fi. Ku fi topp Modou Lo pour roi des arènes da ngay mujj a wayadi.
Franc sax nee na du ngeen bëre ak Modou Lo moom.
Da ngay non, Modou Lo ku ko fi topp sa carrière day wayadi.
Franc nee na du ngeen bëre ak Modou Lo.
Franc gémmiñam toj du wax jàmm. Na xaar ñoom Gris 2 ñu ngi ci yoon wi ñëpp. Na leen xaar. Mais man daal yoon wi ma nekk nii di dem du ma geesu.
Te bëre ak Franc gestu la.
Geesu danañ mës a bëre ji nag. Danañ mës a bëre ji de. Mais boobu day fekk mu wone confirmé, ñu fay ñu xaalis bu bari ñu bëre.
Ah, nee na bu ko Reug Reug jëlee mu duma ko de.
Xam nga dañ ne xas jëm sa pays ba, xas jóge fa moo ko gën. Mënuñu daje ma dóor la 14-1 nga ni danga may noq. Moom baax na ci kàddu loolu xel na ko rekk la nag. Amul xulo, amul xeex, xaalis baa ngi tege, VIP yaa ngi lamb du ak maas dabante la, dab na leen.
Yow daal gëm nga ni yàgg yàgg bëre gi dina am waaye.
Yàgg yàgg bëre gi dina am.
Mais c'est pas le moment.
C'est pas le moment. Lamb dabante la. Franc ak Reug Reug dinañ mës a bëre ji, mais c'est pas le moment. Loolu moom il faut mu xam ko, staffam xam ko, waajaloon te nag d'accord naa ko Gris 2 nee naa ko waajal yaa ngi ñëw, mais dafa am ku ne seen kanam muy moom.
Kan ci?
Ah, du bëre ak ñoom Gris 2.
Ah, Gris 2.
Waaw. Loolu rek moom.
Ah, kon yéen Gris 2 barrage la ci yéen diggante seen diggante ak Franc.
Dëgg yàlla, Gris 2 moom xale la boo xamante ni naa ko nee naa ko gaa yi ci bëri dañ lay moytu.
Moytu de baaxul.
Gaa yi ci bëri Dañ lay woo, loolu la daal.
Père Bourkhane nag da lay jàppale rek, ay xarit ngeen quoi, da lay jàppale rek.
Jàppale wu ma, daf maa formé. Su ma yëkkatee sama loxo, xam na li ma yëkkati. Su ma wàccee, xam na fi ma wàcc. Kon bu waxee, damay xam fi mu waxee. Te wax na dëgg nag. VIP daal, li fay dugal mbër, da ngay daan VIP, bokk ni ñëpp.
Kontaan.
Tapha Tine dem na jëli Balla Gaye. Nañ ñu jox, ñi ngi xaar nag.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 janvier 2024 ci arène nationale, ndaanaan bu mag moo organisé journée des espoirs la ko tuddee. Momo Production, Modou Baye Fall, du xam ngeen ko. Mbokk yi, déglul grand combat bi. Anaconda moo fa war a jàkkaarloo nag ak Boy Sey numéro 2. Lamb jàmbaar, lambi ndaana. Combat boobu la jël daal di koy tuddee Go Fay mi ndaw ñi bëgg, mi ndaw ñi yaakaar, di jàmbaar bu mag. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante Ngel Jonn menn mi ak Kaani Sadam mi saf sap. Lamb jooju la jël daal di koy tuddee Balla Mbaye, opérateur économique, war a ànd ak waa Allemagne yépp ñëw. Mbokk yi, bébé guy gi dina fa jàkkaarloo ak Yankaaw numéro 2. Combat boobu la ñu jël daal di koy sargalee le roi des arènes, l'incontournable Modou Xarañ Lo, ndax njàmbaarte. Mbokk yi, Mbay Kadam dina fa jàkkaarloo ak bébé Ama. Lamb jooju nag lañu jël daal di koy tuddee Papa Ndiaye, borom Touba Belel, Papa Ndiaye bu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, invité d'honneur yi, Momo Production ne Alioune Fall bu Thiès, ambassadeur waaye taalibe Serigne Saliou, Mor Ngom, directeur général Xelcom Bache, Sa Touba, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, Masila Diop, Abdou Ndiaye di rakk ci Goro Sock, Ablaye Saré borom di foncé, Chéri Mame Dia, waa Xelcom automobile, waa Njengom, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, Momo Production ne bésu le 28 janvier fête la war a doon pour lamb. Moo tax mu ne entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Ci Momo Production dafa bëgg bégalante ak amateur.